Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bii di Alfurqaan ak ñi nekk ci groupe yi nga xam ne dañoo lëkkaloo ak Alfurqaan ngir taxawal liggéeyub lislaam bu mag bi nga xam ne mooy séminaire bi. Te mbir mu mag tax leen a jóg, yitteel leen, te mooy défendre l'islam ak sàmm ko, aar ko, ak aar itam ñooñ l'islam. Fexe ba pexe yi nga xam ne noonu l'islam yi ñi ngi koy fexe saa su nekk, ñu fexe ba gàllankoor fexe yooyu ba du agsi ci biir l'islam mbaa ñooñ l'islam di ci gàllankoor. Kon ñi ngi lay nuyu, Cheikh Mouhamadul Mourtada, di nuyu képp koo xam ne kii yaa ngi ci Alfurqaan, waaye di nuyu itam képp koo xam ne kii bokk nga ci kuréel bi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ak Alfurqaan, kuréel yi nga xam ne ñi ngi àndandoo di dimbalante ak Alfurqaan ngir jàkkaarloo ak mbir moomu nga xam ne moom laa leen di wax. Kon mbokk yi, liggéey boobu nga xam ne mooy liggéeyu séminaire bi, du liggéey boo xam ne liggéey bu woyof la, liggéey bu diis la, liggéey bu am solo la, liggéey bu am maanaa la. Ndax noonu ma ko waxee, taxawu lislaam la ak taxawu itam ñooñ lislaam. Ndax ni ñu ko xamee, yi menacé lislaam dafa bari lool. Ay groupe yoo xam ne yi ak ay mbooloo yoo xam ne yi dañuy menacer l'islam, di ko jaare ci ay anam yoo xam ne yii léeg-léeg anam yu doy waar lay doon, di sonal jullit yi ak di leen indil ay jafe-jafe ak i fitna. Fitna nag lu mu rëy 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 rëy, su fekkee laalul diine nit ki rëyatut, waaye nag su demee ba laal diine nit ki rek, bu boobaa fitna jooju moom fitna ju mag a mag a mag la, ju mat a wattandiku la. Kon ci biir séminaire boobu ci lañ ñu joxe aw sas, sas woo xam ne ni ko Cheikh Mouhamadul Mourtada waxe, mooy xuturatu taarrudi lil fitan, te mooy ay wi nekk ci sóob sa bopp ci fitna. Boo sóobee sa bopp ci fitna, la ca nekk lépp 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 ci aw ay lu mel noonu la ñuy waxtaane ngir aar sunu bopp, ngir mën a aar itam sunu askan, ngir mën a aar xeetu lislaam ci fitna yi. Kon ku nekk day daal di mën a xam sunu liggéeyub tey li ko jokkale ak séminaire bi. Su fekkee bokk na ci yooyu nga xam ne moo menacé l'islam tey, diine joo xam ne moom la ñuy tuddee diyaanatul kimitiya, muy kimitisme, nga xam ne dem na ba dugg ci sunum réew, sunu waa réew gëm ko, di ko tasaare ak di ko jàllale. Ñoom ñu jóg taxaw ngir leeral askan wi danger bi nga xam ne moo nekk ci mbir moomu.
Kon su fekkente ne jox nañ nu ci xutuuratu taarrudi lil fitan, loolu kon kenn ku nekk xam na ñaar yooyu li ñu jokkaloo. Ndax nit ñi ku dox seen diggante ak fitna, yow yaay ki dox seen diggante ak yu bon yooyu yi nga xam ne moom la ñuy def ngir di yàq pas-pasi doomu aadama yi ak seeni diine. Kon daanaka sax mën naa ne jëmmi kémitisme leeral ko rekk sax mooy leeral danger yi nga xam ne moo am ci fitna, sóob sa bopp ci fitna. Kon ñëpp dañuy daal di mën a xam waxtaan wi nu war a waxtaane tey lu mu jokkaloo ak mbir moomu. Waxtaan wi nag incha allahu noo ngi koy jëme ci tomb yi nga xam ne moom la ñuy tomb nii, muy juróomi tomb. Tomb bu njëkk bi mooy danañ leeral maana fitna. Fitna mooy lan ci làkku arab. Buñ noppee alquran ak sunna, ñoom bu ñu waxee fitna lan lañ ci jublu, loolu benn tomb la. Ñaareelu tomb bi mooy anwaaul fitan, mooy xeeti fitna yi, xeeti fitna yi. Ñetteelu tomb ba mooy asbaabul fitan, mooy sababu fitna yi, maanaam fitna yi li koy sabab, yoon wi muy jaare di ñëw ci mbooloo mi wala muy ñëw ci kaw nit ki, li koy sabab yoon yooyu mooy tomb ñetteel bi, mooy asbaabul fitan. Ñeenteel ba mooy asaarul fitan, mooy su fitna amee ba noppi jeexit ji nga xam ne daf koy bàyyi ci nit ki wala mu bàyyi ko ci mbooloo mi. Juróomeel ba mooy almunjiyaatu min al fitan, maanaam yi nga xam ne mooy musle ci fitna. Kon juróomi tomb yooyu incha allahu mooy doon tombi waxtaan wi. Waaw, kon nu daal di ñëw rek ci tomb bu jëkk bi, te mooy maanal fitna fi luga. Kon fitna suñ ko waxee ci làkku arab, boroom xam-xam bu ñuy wax al Azhar yi nee na mboolem maanaa yi nga xam ne moom la fitna am ci làkku arab day delluwaat ci ñaari baat képp, mooy al ibtilaau wal imtixaanu, maanaam nattu ak examen. Nee na loolu bi ngi bàyyikoo ci baat bi nga xam ne moom la arab di wax fatantul fiddata wa zahaba, ay azabtuhuma li yatamayyaza arradiyu min al jayyid. Wurus wi ak xaalis bi, lakk biñ koy lakk ba seeyal ko, ngir su fekkee am na lu ca jaxasoo, lu ca bokkul ñu dindi ko, ñu mën a xam ne lii ci jaxasoo bokku ci, ñu mën koo dindi mu set. Loolu lakk googu ñu koy lakk moom la arab tudde fitna. Loolu moo waral lakk googu ñu koy lakk mooy fit, day firi fitna, mooy dañ koy fitnaal ndax dañ koy lakk, waaye itam dañ koy fitnaal ndax dañ koy examen, mooy dañ koy ixtibaar, dañ koy nattu ba xam ndax leneen lu wërta jaxasoog moom jaxasoo nag moom wala det. Nee na maanaa yépp ci wàllu luxa, nee na foofu la dellu. Moo tax mu daal di indi waxi borom bi subhanahu wa taala, yawma hum ala nnaari yuftanuun. Mu ne suñu borom yéefar yi bañ leen di lakk ca safara dafa wax ne bisub keroog lañ leen di fitnaal, lañ leen di fitnaal ji nee na mooy keroog lañ leen di lakk. Imaam Ibnu Xajar xafizahu llahu rahimahu llahu wax na ci Fatxul Baari, mu ne al Arabi tënk na maanaay fitna ci baat yi di bëgg a ñëw. Mu ne nee na bu ñu waxee fitna dañ ci jublu ixtibaar, te mooy nattu. Nee na bu ñu waxee fitna itam des na ci jublu alal, maanaam nit ki des na wax am na fitna te fekk ñi ngi ci jublu am na alal. Mu ne nit ki itam dañuy wax am na fitna fekk ñi ngi ci jublu am na ay doom. Kon fitna des na ko tudde doom. Waaye itam danañ wax fitna Nee na fekk ñu ngi ci jublu kéefër. Nee na danañ wax fitna fekk ñi ngi ci jublu nit ñoo xam ne dañoo juuyoo ci ay xalaat. Nit ñu juuyoo ci ay xalaat, dañuy wax ne ñooñu fitna dugg na ci seen biir, mooy ak juuyoo, akuk réeroo, akuk fëlxoo. Nee na itam lakk dara ci safara, nee loolu itam danañ ko tuddee fitna. Su ko defee kon ñu daal di ñëw ci fitna fi ko alquran jëfandikoo, ay maana, ay maanim. Kon ñu ñëw ci maanaay, maanaam maanil fitna fil kitaabi wa sunna, maanaam alquran su waxee baatu fitna lam cay jublu. Borom bi subhanahu wa taala dana tudd baatu fitna di ci jublu al ibtilaau wal ixtibaar ci alquranul karim, maanaam mooy maanaam luxa mi nga xam ne moom la ñu waxoon léegi, maanaam fitnaal ko. Borom bi subhanahu wa taala danaa leen fitnaal, fekk da ci jublu danaa leen nattu, danaa leen examen. Loolu mi ngi ci maanaam suñu borom mi ngi ko wax ci waxam jooju: bismillahi arrahmani arrahim, alif lam mim, axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Borom bi subhanahu wa taala nee na ndax nit ñi dañoo yaakaar ni dañuy wax ne gëm nañ Yàlla rek ñu bàyyi leen noonu te duñ leen fitnaal. Mu teg ci ne wa laqad fatanna alladina min qablihim, fitnaaloon naa ñi leen jiitu woon. Fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Mu ne fàww ñu fitnaal leen ba teqalee ñi wax dëgg ak ñi waxul dëgg. Maanaam du ñu ne gëm nañ Yàlla rek mu daal di ñu bàyyi leen noonu, kon loolu day yomb. Yàlla nee na dinaa leen fitnaal ba teqalee ñi wax dëgg ak ñi waxul dëgg. Mu ngoog, kon loolu mooy ixtibaar bi, mooy ixtibaar bi, mooy examen bi ñu leen di examen ba xam ñoom seen kàddu googu ñu wax noonu ndax matal nañ ko wala mataluñ ko. Borom bi subhanahu wa taala dana wax fitna ci alquran te fekk mi ngi ci jublu asaddu an sabil, maanaam nit koo xam ne dañoo dox digganteem ak dëgg, borom bi day wax kooku dañ koo fitnaal. Waxdarhum an yaftinuuka an baadi ma anzala allahu ilayk. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wattandikul gaa ñii nafiq yi, moytu leen, ndax kat wattandikul ñu fitnaal la, fitnaal la di dox sa diggante ak li Yàlla wàcce ci yow, di dox sa diggante ak ñi wàcc Yàlla wàcce ci yow. Kon képp koo xam ne dox nañ digganteem ak li borom bi subhanahu wa taala wàcce, kooku fitnaal nañ ko. Kon loolu borom bi subhanahu wa taala daf koy tudde fitna. Borom bi itam dana wax fitna ci alquran jublu ci al azab. Al azab mooy mbugal. Borom bi dana tudd fitna fekk mbugal la ci jublu. Noonu mu ko waxee ne summa inna rabbaka lilladina haajaru min bacdi ma futinu summa jahadu wa sabaru inna rabbaka min bacdiha la gafurun rahim. Sunu borom nee na, dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa borom ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon, dañoo gàddaayoon te fekk laata ñuy gàddaay dañ leen a fitnaaloon, ñu dellu jihaad fi sabilillah teg ci gannaaw bi ñu gàddaayee ba noppi muñ lépp loo xam ne teg nañ leen ko ci, ñu fitnaal leen, ñu gàddaay jihaad fi sabilillah, yow na nga seede ne sunu sa boroom dana leen jéggal te dana leen yërëm itam. Waaye foofu nag fitnaal leen jooju mi ngi ci jublu ñu mbugal leen, mooy ñooñu nga xam ne dañ leen doon mbugal fa makkatal mukarrama bi lislaam néewee doole. Borom bi subhanahu wa taala dana wax itam fitna fekk mi ngi ci jublu bokkaale Yàlla. Dana wax fitna fekk mi ngi ci jublu kéefër, weddi Yàlla. Kon kéefër, weddi Yàlla ak bokkaale Yàlla, borom bi subhanahu wa taala dana ko tudde fitna. Borom bi subhanahu wa taala daf ne wa qaatiluhum xatta la takuna fitna, na ngeen xare ak yéefar yi ba fitna duutul am. Fitna duutul am mooy kéefar duutul am, bokkaale Yàlla itam dootul am. Kon feek kéefar a ngi fi, jihaad fi sabilillahi du jeex.
Feeg bokkaale Yàllaa ngi fi, jihaad fi sabilillahi dootu jeex, du jeex. Borom bi subhanahu wa taala dana tudd fitna itam ci alquranul karim, fekk mi ngi ci jublu al wuquu fi l maasi, tabbi ci ay mooy Yàlla. Gaa ñi nga xam ne dañoo toppoon seen bànneex fii ci àdduna di mooy borom bi subhanahu wa taala, ëllëg ñu dekkal leen te fekk ñi ngi àndoon ak ñi gëm Yàlla nekk ci biir mbooloo mi. Ñooñu gëm Yàlla te tegu woon ci siraatul mustaqim, borom bi subhanahu wa taala ngëm googu dafay nekk ak leer goo xam ne day feeñ ci seen xar kanam. Suñu dee dox di dem di jéggi siraat, leer googu daf leen di leeralal seen yoon woowu ba benn génn lëndëm du fi am. Waaye gaa ñooñu nga xam ne nag ñoom dañoo nekkoon ñoom ci ay mooy Yàlla, mooy Yàlla googu dafay lëndëmal seen xol, lëndëm lëndëm googu mooy feeñ ci seeni xar kanam ba duñ gis fa ñuy jaar. Su ko defee nag ñu di leen di wax unzuruna naqtabis min nuurikum, xool leen nu, geesu nu, xool jëme ci nun, ndax nu am ak leer goo xam ne danañ ci mën a xoyatoo, danañ ci mën a leeroo ba mën a agsi fi yéen. Ñooña naan leen irji'u waraakum faltamisu nuuran, delluwaat leen gannaaw wuti fa ak leer fan ko doon wuti, te foofu mooy àdduna, te mooy njub, nekk ci mbaax ak ngëm Yàlla gu wér, foofu la ñuy jëlee ak leer. Dal di continuer ñoom di dem. Borom bi ne yunaadunahum alam nakun maakum, ñu di leen woo di leen joor naan leen waaye yéen xanaa dañoo àndut woon ba ngeen du nu romb, ba ngeen di dem noonu rek te nun mënuñu leen a jot, ngeen ni ci seenug leer, nun nu nekk ci sunug lëndëm. Qaalu balaa, ñu ne ah kay noo àndoon de, waaye nag li waral li mooy walakinakum fatantum anfusakum, waaye yéen da ngeen a fitnaaloon seen bopp. Da ngeen a fitnaaloon seen bopp mooy da ngeen a nekkoon ci ay mooy Yàlla, moo war tey fii amu leen fi ak leer. Kon borom bi subhanahu wa taala dana wax fitna fekk mi ngi ci jublu nit koo xam ne dafa nekkoon ci ay mooy borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu itam borom bi subhanahu wa taala dana wax baatu fitna fekk mi ngi ci jublu, mu ngi ci jublu dëgg goo xam ne dañ ko jaxase akuk neen, maanaam dëgg gu jaxasoo ak neen ba dëgg ga lëndëm ba neexatu la xàmmee, loolu borom bi subhanahu wa taala dana ko tudde fitna. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne walladina kafaru baaduhum awliyaau baad illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun kabir. Borom bi subhanahu wa taala nee na yéefar yi ñoom ñépp benn bopp lañu, dañuy dimbalante, ay farandoo lañ. Al kufru millatun waxida, ñoom ñépp benn bopp lañ, ay farandoo lañ. Mooy yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a gëm Yàlla, da ngeen def ne ñoom doon ay farandoo di dimbalante far yéen itam. Su ngeen ko defut takun fitnatun fil ard, loolu fitna lay doon ci kaw suuf. Nan lay doone fitna? Mooy bu ngeen farut ci seen biir da ngeen di dem far ak ñoom, te su ngeen demee far ak ñoom dëgg ak neen dañuy jaxasoo, dëgg ak neen day jaxasoo, ndax duñ mën a xam mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ci dëgg ak mbooloo mi nga xam ne ñoo nekkut ci dëgg. Lii leer nañ, lee itam leer nañ. Ku bëgg a ànd ak ñi ànd ak dëgg dem ànd ak ñee, ku bëggut a ànd ak ñi ànd ak dëgg, xanaa ñi ñu dëng ñi nga bëgg a àndal nga dem àndee ñoom foofa, lépp daal di leer. Li yahlika man halaka an bayina wa yaxya man xayya an bayina. Su loolu amul, xanaa jullit yi ñoom dem di farandoog yéefar ya, su boobaa dëgg dafay jaxasoo akuk neen. Kon dëgg gu jaxasoo akuk neen, borom bi subhanahu wa taala dina ko tudde fitna. Naka noonu itam borom bi subhanahu wa taala fitna dana ko tudde al idlaal, mooy réeral dara. Ku ñu réeral, borom bi subhanahu wa taala day wax ne kooku dañ ko fitnaal. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa man yuridi llahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Yàlla nee na yonent bi koo xam ne man maa ko bëgg a fitnaal, mën a la too ko dara. Sunu borom li mu jublu ci kum fitnaal mooy koo xam ne joxu ko tawfiq, tawfiqu li ñuy tuddee hidayatu tawfiq, maanaam amul hidayatu tawfiq, maanaam Yàlla gindiwu ko, defal ko tawfiq yi mu mën a gindiku. Kooku bu ko Yàlla defalut, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko mën a gindi, ndax yonent bi hidayatu al bayaani wal irshad moom la yore, loolu moo nekk ci loxoom. Moo tax Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Du caa gi ni ku la neex rek nga gindi ko, waaye Yàlla mooy gindi ku ko neex. Kon kooku nga xam ne nag moom suñu borom joxu ko hidayatu tawfiq, kooku yonent bi mënu koo gindi. Kooku nag la suñu borom ne képp koo xam ne maa ko fitnaal mënoo koo gindi. Kum fitnaal mooy kan? Mooy kooku mu joxul hidayatu tawfiq.
Kon baatub réeral, borom bi subhanahu wa taala dana ko firee fitna. Borom bi subhanahu wa taala dana wax fitna ci alquran, mi ngi ci jublu rey, rey. Moo tax sunu borom di wax ña nga xam ne dañoo nekk ci tukki, mu ne leen wax man ngeen a, wala ñi nga xam ne dañoo nekk ci ab xare, mu ne leen man ngeen a wàññi julli, au lieu que ngeen def ñeenti rakka, ngeen def ñaari rakka. Su fekkee da ngeen a ragal yéefar yi rey leen. Waaye nag bu ngeen ragalee yéefar yi rey leen, mi ngi ci jub, mi ngi ko jëfandikoo baatub in xiftum an yaftinakum alladina kafaru, su fekkente ne da ngeen a ragal yéefar yi di leen fitnaal, di leen fitnaal, foofu li muy firi mooy di leen rey. Moo tax laaya ji ci sës, ci la borom bi subhanahu wa taala di jàngale naka la ñuy jullee salaatul xawf, maanaam julli goo xam ne julli ragal la, mooy mbooloo moo xam ne dañuy julli te fekk dañoo nekk ci sàppes xare, ñuy bañ ñoom ñëpp ñu kàbbarandoo benn yoon, yéefar yi fekk leen fa daal di leen di faagagalandoo ñoom ñëpp. Moo tax ñenn ñi dañuy julli, ña ci des di leen garde, te ñooñu ñaari rakka rek la ñuy julli. Bu ñu sëlmalee ña ci des ñoom it daal di julli seen ñaari rakka. Borom bi subhanahu wa taala dana wax baatub fitna te fekk mi ngi ci jublu nit ñoo xam ne dañoo juuyoo ci ay pas-pas, seeni xol juuyoo, seeni xalaat réeroo, ñu fël ko. Borom bi subhanahu wa taala loolu dana ko tuddee fitna. Loolu moo tax ba jullit yi di xare ji, naafiq yi lànk bëgguñoo dem, Yàlla ne yonent bi loolu bu mu la metti, parce que ñooñu bu ñu demoon, waxuma ñuy ànd ak yéen di xeex ak seeni noon, waaye yéen ci seen jëmmi bopp sax far danañ leen tegal ay ndëgg sarax yoo xam ne da leen leen féewale yéen ci seen jëmmi bopp ba duutu leen mën a ànd bay jàmmarloo ak yéefar yi. Mu ne ko wala awdau xilaalakum yabguunakumul fitna, danañ leen tegal ay ndëgg sërëx ci seen kanam yoo xam ne yii bu boobaa danañ leen yóbbe fitna. Fitna jooju mooy lan? Mooy ngeen féewaloo yéen ci seen biir ba du ngeen mën a jàkkaarloog seeni noon. Borom bi subhanahu wa taala dana wax itam fitna ci alquran, fekk mi ngi ci jublu al ixraaqu binnaar, maanaam lakk ci safara. Ba tey loolu maanaam luxama la. Loolu moom ca suuratu Buruj ba suñu borom di wax waa asxaabul uxdud, borom bi subhanahu wa taala, mooy ñooñu ñu dugaloon ca kàmbug safara ga di leen lakk. Suñu borom ba muy netti loolu daf ne inna allazina fatanu al muminina wal muminat, ñi nga xam ne dañuy fitnaal ñi gëm Yàlla ñu góor ñi ak ñu gëm Yàlla ñu jigéen ñi. Fitna jooju mooy lakk ca safara wa. Ibnu Xajar nag nee na boo dee jàng alquran, nee na yow yaay xool ba gis suñu borom mu tudd baatu fitna, nee na yow yaway xool baat boobee fa mu ko dugal. Nee na su ko defee xam nga nga xam fa mu ko dugal, loolu moo lay wax man maanaa la jublu ci maanaa yii nga xam ne moom la ñu indi nii. Su ko defee kon mbokk yi, nu xam ne kon suñu wax ne ñàkk a sóob sa bopp ci fitna, maanaam wala boog sóob sa bopp ci fitna, suñ ko waxee mooy sóob sa bopp ci yii nga xam ne moom lañ tudd nii yépp. Sóob sa bopp ci luy dox sa diggante ak yoonu Yàlla, sóob sa bopp ci luy dox sa diggante ak, sóob sa bopp ci lu lay yóbbe bokkaale Yàlla ak nga weddi Yàlla, sóob sa bopp ci luy tax nga tàbbi ci ay moy Yàlla ba xañ la ak leer, sóob sa bopp ci jaxase dëgg ak i caaxaan fi yow ba duutoo mën a xàmmee dëgg ci caaxaan, waaye sóob sa bopp ci loo xam ne day tax nga réer ba noppi di réeral nit ñi, waaye sóob sa bopp ci loo xam ne sa bakkan sa xaj na ca, waaye sóob sa bopp ci loo xam ne lii mën na laa yóbbee teqalikoo yaag ña nga waroon a àndal, waroon a nekk benn, ngeen teqalikoo, seeni xol bañ a ànd, bañ a nekk benn. Waaye sóob sa bopp ci loo xamante ni dalay waral mbugalum sunu borom di la mbugal bu ëllëgee, wal iyaazu billah. Kon baatub fitna yii ma wax ni yépp lay firi. Kon ku ne dalaa bëgg a dimbali ba doo sóob sa bopp ci fitna, mooy dalaa bëgg a dimbali ba doo sóob sa bopp ci yii nga xam ne yii moom la ñu tudd lépp. Kon defe naa ne maanaam waxtaan wi ñuy bëgg a waxtaane kon dat nay da ngeen dat koy xam solo si, da ngeen di dal di xam itam li nga xam ne moom la ñu jubloo wax ci biir wax ji. Su ko defee kon ñu daal di ñëw ci tomb bi nga xam ne moo sës ci boobu. Waaw kay, kon ñu ñëw nag ci anwaaul fitan, te mooy xeeti fitna yi nga xam ne yi ñoo am. Ibnul Qayyim rahimahullahu taala dafa wax ne Mboolem xeeti fitna yi nga xam ne ñoo am ci diine, yi nga xam ne mooy fitnaal nit ki ci diineem, nee na ñaari xeet la. Xeet wu jëkk wi mooy fitnatu shubuhaat, mooy fitna joo xam ne ji fitna ay lënt la, ay lënt yoo xam ne yii moo am ci nit ki ci diineem. Fitna ji ci topp mooy fitnatu shahawaat, mooy fitna yoo xam ne yi ay bànneexi boppam moo ko ko yóbbee, bànneexi àdduna moo ko jàpp ba fitnaal ko. Mu wax ne fitnatu shubuhaat nag li koy waral dëgg-dëgg mooy xam-xam bu gàtt ak ñàkk gis-gis bu leer ci sa diine. Su ko defee xam-xam boobu bu gàtt boobu ak ñàkk gis-gis ci sa diine mooy jàpp nit ki mu am aw lënt ci diineem, maanaam diineem ci boppam comprendre ko comprendre ba ci war, xamul sharia ay maqasidam, maanaam bi sharia di tër ay ahkaamam, maanaam yamiy digle ak yamiy tere, lenn lu ci nekk du xam lu tax sharia di ko tër. Li muy fegal nit ñi ba tax muy tere lii moom du xam loola, lim bëggal nit ñi ba tax muy santaane lii moom du xam loola. Su ko defee ak dégg la dul am moom ci diine, du ci am ak dégg. Su ko defee kooku ay lënt yu baree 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 bari day dal di mën a dal ci kawam. Su ko defee itam mën naa yóbbe nit ki, mooy xam-xam bu gàtt boobu dafay yóbbe nit ki itam ay lëntam bàyyi ko ci daf dul am ay firnde ci li nga xam ne moom lay bëgg a jàppe diineem. Day gis dara defee ne lii firnde la te fekk loolu du firnde, lënt la, aw lënt la. Benn mooy fañ ko toxale, toxal ga wérut, mu ne lii ki doon tër sharia nii la ko santaane, indi ca luy niroog firnde fi moom, te fekk loola du firnde, aw lënt la. Lu tax du firnde? Parce que nañ ko toxale, toxal ga wérut. Wala lu tax du firnde mooy moom ni mu ko déggee, déggin wa baaxut. Léeg-léeg masala sax sax bu wér a wér a wér a wér a wér, moom mu dem contre loolu ngir ak déggam gu juunu, parce que la nga xam ne moom la sharia di saxal moom safaan ba lay dégg, moom la cay dégg, bu ko defee muy tere loola. Waaye léeg-léeg itam nit di indi ay lënt ci diine te fekk lënt yooyee moom moo ko jubloog boppam, moom ak jubloom la am goo xam ne gu baaxut la, nga xam ne moom moo jubloo indi ay lënt ci diine, nga xam ne moom xolam ci boppam moo fees ak ci lënt, nga xam ne amul jublu gu baax ci diine. Benn jàng na diine ba xam ko, mais dafa bëgg a réeral nit ñi, mu di leen indil ay lënt ci biir diine, bëgg a lëndëmal diine, bëgg a taqal diine. Yu mel noonu léeg-léeg fa la lënt ya di jaare di dugg si ci biir diine. Su dee xeetu ñaareel bi te mooy fitnatu shahawaat, fitnay bànneex. Bànneex moom lu Yàlla binde doomu aadama la, ci ni ko suñu borom tabaxe moom doomu aadama daf cee bindaale bànneex bu muy yëg ci xolam di ko dund. Moo xam digganteem lu muy yëg la digganteem ak doomam, loolu di ak cofeel, mu di ca yëg bànneex, digganteem ak soxnaam wala soxna si digganteem ak jëkkëram, wala alalam, wala ay warwaayam, wala ay dëkkuwaayam, yooyu yëpp mu di ca yëg bànneex. Loolu nag borom bi subhanahu wa taala moom moo ko defal, bindal ko yooyu ba noppi bindal ko bànneex boobu ngir bëgg mu di ci bànneexu fii ci àdduna muy xéewalam. Waaye nag ci kaw mu yem ci fa ko borom bi subhanahu wa taala yemloo, waaye tam ci kaw mu jaare ko fa ko borom bi subhanahu wa taala jaarloo. Borom bi moo ne: zuyyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawwamati wal an'aami walxarth dalika mataau alxayaati dunia. Borom bi subhanahu wa taala nee na man maa rafetalal doomu aadama xéewal yi ma def ci àdduna, neexal ko itam ci xolam mu di ci yëg ay neexitam. Nee na loolu mooy xéewali àdduna. Kon nit ki su fekkente ne mi ngi ci loolu, mi ngi ci xéewali addunaam. Waaye nag su ca weesoo fam ca war a yam, su boobaa fitnaal na boppam, fitnaal na boppam. Su ko jaareewul fa ko borom bi subhanahu wa taala sant, fitnaal na boppam. Su ko defee yooyu, au lieu que mu wëlbati ku nekk xéewalam, waaye day far wëlbati ku nekk ay fitnaam. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ad-dunya xulwatun qadira. Nee na adduna dafa neex te itam dafa taaru. Wa inna Allaha mustaxlifakum fiha. Yàlla moo leen jox adduna, moo leen jox adduna li yanzura kayfa taamaluun, ngir di xool ba xam yéen adduna nu ngeen di def ak moom. Waaw, ndax kon nga xam ne kon loolu ab nattu la. Kon fattaqu dunya, wattandiku leen waay adduna, na ngeen ko ragal, na ngeen ragal adduna. Wattaqu nisaa, na ngeen ragal itam jigéen ba neex. Fa inna fitnata bani Israil kaana fi nisaa. Na ngeen xam ne fitna ja alagoon banu Israil ci jigéen ñi la leen bàyyi ko woon. Su ko defee kon ñu xam ne loolu itam fitna la, fitna la, mooy fitna shahawaat, mooy nit ki sóobu ci bànneex yi ba àgg ci foo xam ne da cay weesu fa ko boroomam subhanahu wa taala yem la woon, mbaa mu dem jaare ji ko ci yoon woo xam ne borom bi subhanahu wa taala rëddalu ko yoon woowu. Su ko defee loola fa soppi ko fitnaam, nga xam ne day fitnawu ci bànneex yi. Kon xeeti fitna yi mooy yii nga xam ne yii moom la ñu tudd noonu. Su ko defee kon nag dañuy daal di jàll ci tomb bi ci topp, te mooy asbaabul fitan. Waaw, kon bunt bi nga xam ne moo topp ci boobu mooy asbaabul fitan, te mooy sabab yoon yi nga xam ne ci la fitna di jaare, yi nga xam ne mooy sabab fitna, yi nga xam ne mooy sabab fitna yu bari la woon ci jamono yu nekk. Ba fitna amee rek la koy sabab booba la am. Te xeetu fitna wu sosu, xeetu sabab itam dafay sosu. Waaye nag léegi bi ñu ñëwee ba ci sunu jamono ji, dafa mel ni fitna yépp dañoo jël menn mbir def ko muy seen kër, ñoom ñëpp ñu dem dajaloo ji fa. Nga xam ne fitna yépp foofu lañ ñëw dëkk si, mooy seen kër. Mooy lan? Mooy jamono jii nga xam ne jamonoy communication la, di jamono ji nga xam ne ci la technologie bi avancé, jamonoy internet, fitna yépp dafa daal di ñëw nag dal di loger foofu ci internet bi. Foofu léegi mooy seen kër. Moo tax internet nag nekk mbir moo xam ne moom mbir mu garaaw la. Garaawaay bi danañ ko xam fii ci ay mbir. Mbir mu njëkk mi mooy dafa yaatu ba daj ñépp. Dafa yaatu parce que daa yomb ba ñépp mën ko am. Man nga cee jot te fekk yoroo dara sax, daanaka lu tuuti ngay am ci xaalis, kemtalaayal li ngay jënde gerte caaf rek, mën nga cee am internet, daal di dugg ci biir yëf yee ne ca ne ñépp. Kon jafewul. Ba noppi itam jëfandikoo ko itam yomb lool. Doonul ne boroom xam-xam yi rek ñoo ko mën a jëfandikoo, doonul ne mag ñi rek ñoo ko mën a jëfandikoo, waaye ñi xamul dara ak gone yi ak ñi amum xel ak ñi gàttum xel, ñépp mën nañu ko jëfandikoo. Ba pare itam mu jëfandikoo ko gaaw lool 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 lool. Fitna nit ki mën na ko cee dugal ci internet bi ci bii continent, mu daal di dëj yeneen ñeenti continent yi ci des yépp ci 5 minute. Kenn ka nekk ca continent bële daal ciy fitna wu, ka nekk ca continent bële fitna wu ci, ka nekk ci continent bële fitna wu ci, ñoom ñëpp ñu maase di ci fitna wu ci jenn jamono ji. Lu mel noonu musta am ci àdduna. Te bokk yi, fitna yooyu li ñuy yomb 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 ak li muy gaaw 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 gaaw, noonu la fitna yi mën a rëyee. Ndax kat fitna yooyu du caagi ni dañ lay fitnaal rek ci yu ñàkk solo, waaye da lay fitnaal ci yu mag yi ci sa diine. Pas-pas ci lañ lay fitnaal, day laal pas-pas nit ki, usulu diin wa sawabitul iman. Pas-pas, internet daf koy laal, di ko yëngal, di ko yëngal.
Dañuy sikki sàkkaloo nit ki ci amuk Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Dañuy sikki sàkkaloo nit ki ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonentam. Dañuy sikki sàkkaloo nit ki ci alquran ak wéram. Di sikki sàkkaloo nit ki ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jam, di jam ñi yanu woon sunna. Di sikki sàkkaloo nit ki ci sharia, ndax dafa walaabaloon ci jenn jamono rek, yeneen jamono yi ci des walaabala tut, wala dafay continuer di walaabal ci jamono yépp. Ku ne xam na ni yii yu rëy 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 la yoo xam ne ci biir internet ay nit ñoo xam ne ay boroomi xam-xam laa leen di tuddee, parce que dañoo jàng diine ba xam ko ba noppi nag yàq diine tax leen a jóg, ñu nekk ci biir internet boobu nag di ci fitnaal doomu aadama yi. Loolu moo waral jafe-jafe yi ngeen di gis ci diine yépp di am, ndax ñi nga xam ne ñoo waral séminaire bi am te mooy kimit yi, boo xoolee lënt yi nga xamante ni maanaam moom la ñu amee, ñi leen ko jox dañoo jàng diine, donte seen njàng ma xóotut, waaye am na lu ñu xam ci diine. Ay lënt lañ leen di indil ci civilisation nit ku ñuul moo jiitu, te ci biir loolu dañ leen di jéem a layil loolu ci diine ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yii dañ cay dugg di ca wax. Yow mi nga xam ne yow feregoo ijji ci diine bu baax, yooyu buñ la ci jàppee dañ lay daal di fitnaal, dox sa digganteeg diine, fitnaal la ci sunna, fitnaal la ci siraatul mustaqim. Moo tax mu jaadu lool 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 buntu yooyu ñu taxaw ci nag bu baax a baax a baax a baax pour yee ci ndaw ñi. Loolu moo tax séminaire bii, taxawaay bii ci mbokk yi taxaw, di taxawaay boo xam ne bii taxawaay bu fullawu la, di taxawaay boo xam ne taxawaay bu ama ama am njariñ la. Man damay wax ne mboolem xeeti fitna yi yépp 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 mi ngi ci biir internet bi. Damay wax ne mboolem lii sabab fitna lépp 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 mi ngi ci biir internet bi. Su ko defee kon nag loolu tomb ba cay war a toppaat, tomb ba cay war a daal di topp mooy ba loolu amee ba noppi nag yan jeexiit la am, parce que loolu sikki sàkk nekkul ci ne moom loo fitna yooyu mi ngi ci biir internet bi, te sikki sàkk nekkul ci ne nit ñi ci biir internet bi la ñuy dugg di fitna wu ci biir mbir yooyu. Preuve bi rek mooy mboolem ñi ngeen dégg ñu dugg ci jafe-jafe yu mel noonu ci biir internet bi lañ ko jële, foofu lañ ko jële. Kon nag dañuy ñëw kon ci tomb bi ci topp te mooy asaarul fitna. Asaarul fitan mooy jeexiit yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci fitna yooyu nga xam ne moom la nit ñi di jëlee ci biir internet bi. Waaw kay, kon bi nga xam ne moo ci topp nii mooy asaarul fitan, mooy jeexit yi. Bi fitna xasee ñëw ba am ba pare, yan jeexit la fi indi nag ci biir mbooloo mi? Jeexit yim indi ci biir mbooloo mi, ku ne xam na ne jumtuwaay boobu ñuy wax internet, noon bi di noonu lislaam, moom bi mu ko indee jógul taxaw moom ŋàbb ko di jàkkaarloog jullit yi di leen ko dóor ak a xeex ak ñoom, waaye da koo jël teg ci seeni loxo, ci loxoy doomi jullit yi ci la ko teg, ci la ko bàyyi. Waaye nag daf leen a nax. Lam leen naxee mooy da leen a wan ne leen lii jumtuwaay la boo xam ne mooy faj seeni aajo, jafe-jafe yi ngeen am solution baa ngi nii. Fekk ndekete ñoom ñooñu ci boppam ñuy jullit yi ñooy seeni jafe-jafe, ñoom noon yi ñuy wut ñoom solution ci jullit yi, tax ñu créer leen loolu. Loolu moo waral nax yooyu ñu leen nax, jullit yi ñoom daal di nekk ci jumtuwaay ba. Te jumtuwaay bi paaka ñaari boor la, paaka ñaari boor la. Benn boor bi daf lay yàqal, benn bi nag mën nga cee defaru. Su fekkee xereñewoo sa diine, Dañ lay nax bi lay yàqal, moom ngay jël, moom ngay jëfandikoo. Ñu bari nag ñàkk gu ñàkk a xereñe seen diine, bañ ca sóoboo dañoo jël bi nga xam ne mooy yàq seen diine, ñoom moom la ñuy jëfandikoo ci biir. Te loolu lu ama ama am la bañ teg ci bët. Mu jur lan? Mu jur ndaw ñi ci boppam nekk ci fawda, pëccëxoo boo xam ne amatuñu kilifa, amatuñu kilifa, amuñu imaam, amuñu boroom xam-xam bu leen di gindi wala mu di leen guider, koo xam ne kii moo leen di organiser, koo xam ne kii buñ bëggee alku moo leen cay musal, koo xam ne kii suñ bëggee jariñu moo leen di wan yoon wa ñuy jaar ba jariñu. Waaye kenn ku nekk ci ñoom da ngaa jóg seet nooy toje sa bopp janax. Ñee jóg jëm penku, ñee jëm sow, ñee jëm ndeyjoor, ñee jëm càmmooñ, ñee jëm saalum, ñee jëm gànnaar. Te fekk nag noon bi moom noonu la ko bëggee. Ki nga xam ne moom xamul ba noppi te jóg dugg ak boppam moom ci internet bi, internet bi di imaamam, di ab mufteem, di boroom xam-xamam, mu jort ne gannaaw xas na ko am moom jëratul muy topp ci kenn wala muy ànd ak kenn. Loolu fitna ju mag a mag a mag a mag la. Boroom xam-xam yi daan nañ ko aaye ndaw ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam. Daan nañ leen wax ne xam-xam kenn du ko jële ci ay téere. Booba téere yi mooy bunt yi nga xam ne moom lañ daan gëstoo. Ñu ne leen xam-xam dee su ko jële ci téere. Ñu ne fan lañ koy jële? Ñu ne ci gimiñu boroom xam-xam, ci làmmiñu boroom xam-xam les di jële xam-xam. Ndax boo duggee ci xam-xam bi ci téere bi yow kepp, la nga fay jariñoo mën naa bañ a bari. Daan nañ wax itam man daxala fi l ilmi waxdahu xaraja minhu waxdahu. Képp koo xam ne bi ngay tàbbi ci xam-xam yow képp a ànd, bi ngay booy génn ci xam-xam ba yow doo nga yaay génn, doo indaale dara. Kon fokk nga ànd ak koo xam ne moo lay teete di jàpp ci sa loxo. Lii nag faf moom dañuy wax ni képp koo xam ne yaa ngi ciy tàbbi moom muy internet bii te fekk yow képp yaa ànd moom, waxuma la booy génn doo génne dara, waaye da nga dul génnaat sax faf, da nga fay tëju. Parce que am na ñoo xam ne xas nañ ca dugg bañ kepp leen fa ci ay bunt yoo xam ne ñoom suñ bëggoon a génn tiit mënatuñoo génn, parce que téye nañ seen pas-pas, téye nañ seen yëg-yëg, téye nañu itam fa ñuy xalaate ba yoon wañ leen jaarloo képp ca la ñuy mën a jaar. Xam nga ne ñooñu fitna wuñu nañ, fitna wu nañ. Su ko defee nag noonu yi ñoom loolu lañ leen soxlaal, di ràbb rek nag fitna ya di leen tegal ay ndëgg sërëx rek yu leen di féewale, ay ndëgg sërëx yu leen di soreele ak seeni boroom xam-xam, ay ndëgg sërëx yu leen di soreele ak ñu mën a xam li Yàlla namm ci ab téereem, ay ndëgg sërëx yu leen di soreele ñu mën a xam li Yàlla, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam namm ci sunnaam. Ñuy gën di sànku rek, di gën di wéy. Te pëccëxoo boobu moom am na bu wér a wér a wér a wér. Lan mooy wane ne pëccëxoo bi am na? Su fekkente ne dem nanu ba nga xam ne doomu aadama day wax ne diw sàngam mi dëkk ci samam réew yor sama der woote woon na ne ab yonent la, donte man gëw ma ne yonent la sax, man dinaa ànd ak moom ci li mu wax. Lu tax? Parce que moom yonent bu ñuul la te man nit ku ñuul laa, kon duma dem di àndeek yonent bu xees di fi bàyyi yonent bu ñuul. Kon kay njaaxum am na, njaaxum kay loolu kay ak njaaxum munu ko weesu. Nit ki su demee ba téere bii nit ku weex a ko bind, nga ne duma dem ci téere nit ku weex bi, nit ku weex ki di ci jariñu wala ma di ci gindiku, waaye damay dem ci téere ki nga xam ne bi nga xam ne ki ko bind nit ku ñuul la comme man, du ma fi weesu njàngalem kooku, waaye njàng du ma ko fi weesu di dem ci njàngalem nit ñu weex ñi, waaye ci njàngalem nit ku ñuul ki ci laay yem. Kon kay fitna am na, njaaxum am na, te loolu am na. Ku xool société bi xam ne loolu ñëw na fi. Nit ki su demee ba nga xam ne suy wax mag ñi, sun mag ñi, jubluwu ci saxaabatul kiram, jubluwu ci ña àndoon ak saxaaba ya, ña saxaaba ya jàngaloon muy taabiin yi, Jubluwu ci boroom xam-xam ya nga xam ne ñoo tàmbalee jamono jooja ba sun jamonoy tey jii di ay boroomi xam-xam, jubluwu ci ñooñu. Lu tax? Parce que ñooñu dañoo weex. Moom bu nee sun mag ñi, lum ci ñu muy wax, mag ñu ñuul ñi la jubloo wax. Kon kay fitna am na, te loolu mi ngi fi, ñëw na. Loolu lépp nag ci internet bi la jaar. Loolu lépp nag fitna la. Loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne yii moom xas na am bañ mën cee teg baaraam, ku dox ci mbooloo mi gis ko. Kon loolu moom mbir la moo xam ne moom xew na ba noppi, am na itam nag ba noppi. Kon kay xanaa nu nuy def nag ba faju ci loolu? Ku bëgg a faju nan ngay def ba mën a mucc ci lii? Waaye lii moom am na ba noppi. Kon nag incha allahu li topp ci lii te moom la ñuy jeexale mooy almunjiyaatu min al fitan, mooy fitna yooyu xew ba noppi, nan la ñuy def ba mucc ci. Su ko defee kon tomb bi nga xam ne moo ci topp nii te moom la ñuy jeexale mooy yi nga xam ne nag moom la ñuy mucce ci fitna, yi ñuy musal ci fitna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jamono ngi dikk joo xam ne fitna yi dana bare bare bari ba nga xam ne fitna yooyu day lëndëm ba mel ne lëndëmu guddi. Fitna yi toftaloo, bu dem beneen ñëw, bu dem beneen ñëw. Laaj na fitna yooyu ñu muslu ci te wattandiku ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fitna yooyu dana tar ba nga xam ne nit ki mën naa fanaanoo ngëm yàllaam, yow du ko yeew, du ko yendoo. Mën naa yendoo ngëm yàllaam, du ko fanaanoo. Lu tax? Parce que yooyu ñoo koy jàpp. Nee na mën na sax a jaay diineem ci njëg gu néew a néew a néew a néew a néew, mu jaay ci diineem. Yàlla nu Yàlla busal ci loolu. Du ma wax ne day jamono jii moo ko taxoon di wax, waaye jamono jii de moom loolu am na fi, te loolu mooy li xew. Kon nag nan wattandiku bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee kon nu xool naka la ñuy def ba mucc. Loolu te indi nañ fi nii rek ay yëfaan yoo xam ne yii sunu góorgóorloo jàpp ci, Yàlla mën na noo musal ci mucc, mën na noo musal ci fitna yooyu. Bi ci jiitu, muxaawalatul ibtiaadi an mawaatin al fitan wa mujanabatu asbaabiha wal firaaru an mawaqiciha. Mooy béréb yi nga xam ne fa la fitna yi di balle, nu fexe ba moytandiku béréb yooyu. Moo xam ab ay béréb la yoo xam ne fitna dafay ball sunu jëmm di fa teew, nu fexe ba wattandiku foofa bañ faa teew. Wala béréb yoo xam ne fitna dafay balle ci wàllu xam-xam, ci wàllu internet, ci yeneen ak yeneen ak yeneen, nu fexe ba moytandiku yooya site yooya, ñu fexe ba teet ko, bañ koo jege. Ndax kat inna salaamata min hindin wa jaariha alla taxulla bi waadin xawla waadiha. Mucc ci Ind ak ay bokkam, na nga koy defee weesuwut xur wum wàcc nga bañ a wàcc ca xur woowa rek. Maanaam ndaw sax su fekkee ay fitnaam moom nga ragal, fexeel ba fuñ la ne ma nga wàcc ca xur wee, nga fexe bañ a wàcc ca xur woowu wuti weneen. Loolu la nu borom bi subhanahu wa taala di wax: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Na ngeen wattandiku fitna joo xam ne bu ñëwee ay wa du yem ca ña ko taaloon rek, waaye dana ca lawaale ñu bare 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 bari. Kon loolu lu mat a wattandiku la, lu mat a wattandiku la fitna. Béréb yi nga xam ne yii béréb yi fitna la yépp nañ koy wattandiku. Moo xam fitna yooyu nag fitnay subuhaat la wala fitnay shahawaat, ndax fi ne lënt yooyu ay lënt mën naa jaxase sa xel ci dara rek bala moo deñ, bu la suñu borom defalu tawfiq, loola mën na laa indil fitna. Waaye itam ci biir bànneex yi mën nga cee ubbi benn buntu rek ci biir internet bi, ba nga fa duggee dara topp la fa ci xeeti bànneex yoo xam ne loola doo xam nooy def ba muccati ca, ndax day des ci sa xol. Waykat wa nee woon na: kullul xawaadisi mabdaha min an nazari.
Neewoon na mboolem xew-xew yi ngay gis nii muy xew ci gis dong la tàmbalee de, bul ko xeeb. Moo tax bul xeeb xool, ubbi gi ngay ubbi ay yëf, ay photo di fa nekk ak ay vidéo ngay seetaan. Nee na bul ko xeeb mukk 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 mukk, ndax nee na ay woo mën a gis bi ngi déparé ci gis. Mu misaal ko, mu ne fa mu'zamu naari min mustasgari sharari. Nee na ay woo sawara woo seen muy jër-jëri di tàkk, ñëpp di seen ab jëneeram, ci ay ferñeent la déparé woon. Mu ne kam nazratin fatakat fi qalbi saaxibiha fatka sihaami bila qawsin wala watari. Nee na bari na ab gis-gis boo xam ne bii boroom da koo gis rek mu mel ne fet goo xam ne dafa wëlbatiku daal di jam xol borom, jame ko noo xam ne mooy gën a bon fet yii tey ku ko tawi woon fëgg ko borom ci dënn. Mu ne wal mar'u ma daama za aynin yuqallibuha fi ayuni al ayni mawqufun ala al qatari. Nee na nit ki li fekk mi ngi yor ay bëtam di ko wëndeel, lu mu gis ne ko jàkk, len lu ne mu fexe koo gis, len lu ne mu fexe caa teg bëtam ne gis naa ko, xamal ne mi ngi ci danger. Lu tax? Yasurru muqlatahu ma darra mahjatahu, wala yasurru muqlatuhu ma darra mahjatahu, laa marhaban bi sururin jaa bi darari. Nee na bët bi li koy bégloo mooy rey xol bi, bët bi li koy bégloo mooy rey xol bi. Mu ne man nag du ma dalal man mbégte moo xam ne bu yegsee rey sama xol. Kon mi ngi noonu. Kon wattandiku fitna, wattandiku mooy wattandiku lépp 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 lu la ca mën a yóbbu. Te bunt yooyu mooy bunti fitna, te mën naa xëcc nit ki ba yóbbu ko foo xam ne fii bu boobaa moom duutu am ci boppam la ko gënal. Kon daal tomb bu njëkk bi ci ni ñuy fexe ba mucc ci fitna mooy sori fitna, sori lépp luy waral fitna. Tomb ñaareel bi mooy al i'tisaamu bil kitaabi wa sunna, mooy jafandu nag ci alquran ak sunna, ala fahmi salafil umma, ci déggiinu ñi jiitu woon ci xeet wi, muy sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain, ak ña nga xam ne ñoo jànge ca saxaaba ya ak ña jànge ca ñooña ba agsi ci suñ jamono. Jafandu ci kitaab ak sunna mooy gaalug Nuux alayhi salaam. Jafandu ci kitaab ak sunna nag daanaka kuréeli diine yépp moom la ñuy woote woo. Koo wax mu ne man ci alquran ak sunna laa nekk, koo wax mu ne ci alquran ak sunna laa nekk. Waaye nag faw nag ñu boole ci ala fahmi salafil umma, te na ko ñi jëkk ci xeet wi dégge woon, te mooy saxaaba yaak ña topp ci ñoom, ña jànge woon ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, ba diine di wàcc ñuy xam la xew lu ko tax a xew. Ma ne jàpp ci alquran ak sunna mooy tax a mucc ci mboolem xeeti fitna yi xew ci jamono, mooy tax a mucc itam ëllëg ci mbugalum borom bi subhanahu wa taala. Jàpp ci alquran ak sunna mooy gaalug nuuxin ga alayhi salaam. Képp koo xam ne kii jàpp nga ci te wàccoo ko, yaa nga ca biir gaalug nuuxin ga. Waaye ku ko génn, génn nga gaal ga, tuufaan ma dana la labal. Nuux alayhi salaam, jamono jot ndox ma di ñëw, sunu borom ne ko yettal gaal gi, mu yett gaal gi, mu ne ko dugg ci yàgg ñi nga àndal, dugg ci yàgg ñi la gëm. Mu dugg ca moom ñam àndal. Dafa am kenn ci njabootam ku ko ne, ku xool gis aw doj woo xam ne moo gën a kawe, mu jàpp ne doj woo war na ko mën a musal, mu ne ko damay dem yéegi ca doj wa. Sa aawi ila jabalin yaasimuni min al ma, dama bëgg a dem yéegi ca doj wële ndax moo mën a musal ci ndox mi. Te fekk na dara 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 lu mën a musle foofu, dara lu mën a musle foofu lu dugg ci biir gaal gi amut, ndax Yàlla mooy musle te ñooñu képp lay musal, ñu dul ñooñu du leen musal. Mu ngi noonu. Kon mucc itam fii mu nekk nii mooy alquran ak sunna ala fahmi salafil umma. Leneen loo defee ne mën na laa musal, moo xam muccuk tey la, moo xam muccuk ëllëg la, moo ka doon wax sa aawi ila jabalin yaasimuni min al ma ñooyam, damay dem yéegi ca doj wee ndax mu musal ma. Doj woo mënu laa musal.
Gaal gi rek moo lay musal, te mooy alquran ak sunna ala fahmi salafil umma. Loolu moo waral borom bi subhanahu wa taala daf ne: yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, atiu Allaha wa atiu rasul, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ñi nga xam ne ñooy seen kilifa ci diine. Topp Yàlla mooy topp alquranul karim, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu fi yonent bi jógee mooy sunnaam, topp kilifa yi mooy kilifa yi teg seen tànk ci alquran ak sunna, xam ko te di ko jëfe. Fa in tanazaatum fi shay, su ngeen demee nag ba xëccoo ci dara, ngeen di ca werante, fa rudduhu ila Allahi wa rasul, delloo leen ko ci Yàllaa ko bi yonentam. In kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir, su fekkente ne gëm ngeen Yàlla, gëm bis penc, nii ngeen war a def. Zalika xayrun wa axsanu tawila, loolu moo gën te mooy rafet delluwaay bi gën a rafet. Kon ku bëgg a mucc da ngay teg sa tànk ci alquran sunna ala fahmi salafil umma. Loolu kon maa ngi ci woo sama bopp, di ci woo bokk yépp, ndax nu mën a mucc ci fitna yi. Ñetteel ba, an yalzima al muslimu xaala al fitani jamaat al muslimin, mooy jullit bi ci jamonoy fitna mu taqoog mbooloom jullit mi. Fa jullit ya dajaloo, ña teg seen tànk ci alquran ak sunna, bul beddi sa bopp, demal bokk ci seen biir. Groupe yi nga xam ne ahlu sunnati wal jamaa fa la ñu nekk, demal dugg ci biir groupe yooyu. Dañ bañ kumpa bu mu la tax a dugg mukk ci groupe yi ahlul bidaa wal hawa. Bañ kumpa bu mu la tax a dugg mukk ci groupe yi nga xam ne shahawaat yi ak subuhaat yi fa lañ koy tasaare. Fexeel daal ba nekk ci biir ñi nga xam ne ñoo tënku ci alkitaab wa sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doo seen mukk coggal juy dem, mooy ay gàtt yoo xam ne dañoo jiite ñoom ñëpp àndandoo di dem. Nee na rab wuy fàdde dem sarxalu ci seen biir di jàpp, waaye nee na ba teqiku gàtt ba teqiku, nee na moom la till gay dem jàpp ko. Kon ki beddiku dem dugg ci ñuruti moroomam, dem dugg ci moo ñum bokkalut, di jaxasoog ñum àndalut, kooka la ko dal moo ko teg boppam, ndax kooka la seytaane yàpp. Moo tax borom bi subhanahu wa taala daf ne woon: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen ñëpp jafandoondoo leen ci buumug Yàlla gi, te mooy tawxiid, te mooy alquran ak sunna, nu defandoo ko benn yoon, wala tafarraqu, te bu leen teqalikoo. Kon bu kenn beddiku, na ñëpp sax ci loolu tayam ci loolu. Kon jamono ji nga xam ne dafa fees dell ak fitna, rikwaay nanu sàmmoonteeg loolu bu baax a baax a baax a baax, te bañ a beddiku, bañ a teqalikoo, bañ a tasaaroo, waaye ànd nii rek di dimbalante ci lu neex Yàlla ak yonentam. Ñeenteel ba mooy bokk na ci lii dimbalee ci fitna mooy nit ki mu mën a muñ. Ndax jamono jii nu nekk, naka jekk sax yoonu dëgg dawul neex. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne àjjana dañ koo wërale ak yu bakkan bañ, nga xam ne balaa nga fay dugg da ngay xeex ak sa bakkan. Safara ñu dem wërale ko ak ay bànneex yu neex ci bakkan, nga xam ne boo toppee bànneex yooyu moo la fay yóbbu. Naka jekk yoonu dëgg dafa bari ay jafe-jafe, bari ay xat-xat, bari ay metit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bada addiinu gariban wa sa yaudu gariba. Nee na diine bi muy départ dafa tumuranke woon, waaye suñ demee ba mu jug jamono day tumuranke waat. Tumuranke googu ci la ñu nekk nii, dañoo nekk ci xurbatu diin. Xurbatu diin ku ci nekk il faut nga mën a muñ. Jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku ci jàpp sa diine da ngay mel ne ku ngëb xalu safara. Lu tax? Parce que da ngay wéet. Kon fokk nga ñeme wéetaay, ñeme wéet. Lu tax? Parce que dadul xumb, Mbooloo mu xumb ma te neex lañ fa ñuy wax xumb te dagan day safaanoog foofu. Kon il faut nga muñ xumb xumb ya, bànneex ya, il faut nga muñ ko, faw nga muñ coow yaak yeneen ya ca des, jàpp nag rek ci sa diine. Ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñay dund ci fitna yooyu, ñay dund ci fitna yooyu, yonent saxaaba yi la doon waxal ne ñooñu suñu boroom dana leen jox yoolu 50 ci yéen. Maanaam koo xam ne dangaa nekk ca jamono yë jamono tumuranke, sunna tumuranke, ñay taxaw ngir di dund seen sunna ci jamono jooju, ñooñu borom bi subhanahu wa taala dana leen faye yoolub 50 saxaaba. Maanaam 50 ci yéen la wax. Saxaaba yi ne ko waaw, xanaa 50 ci ñoom, waaye xanaa du doon 50 ci noonu. Yonent bi ne ko 50 ci yéen, maanaam yoolub kenn ci ñoom day wecci yoolub 50 ci yéen. Lu tax? Parce que métit waa ko waral. Loolu nag dafa laaj muñ, muñ faw mu metti. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale noonu lay mel. Da ngay mel ne da ngaa ngëb ci xalu safara. Bunt yi nga xam ne dafa bànneexu ñu ne la bu ca dugg, nga muñ ko. Waaw, béréb yi nga xam ne dafa xumb ñu ne la bu ca teew, mu ngoog. Béréb yi nga xamante ne nii dafa metti ñu ne la demal. Béréb yi nga xam ne dafa wéet ñu ne la duggal, ila axiri. Moo tax kon maa ngi dénk sama bopp, di dénk bokki jullit yi, rawatina ndaw ñi, nuy góorgóorlu muñ lu bare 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 bari ndax nu mën a mucc ci fitna yi. Juróomeel ba mooy arrujuu ila al ulamaa arrabbaniyin, mooy nag su mbir ne këtt ne jonn, nu dellu ca boroom xam-xam ya nga xam ne wóor na ne ñii ay nit yàlla lañu, ay nit yàlla ñi nga xam ne dañoo jàng diine yàlla ji ba xam ko nam ko wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi doon ko jëfe noonee, ñu xame ko noonu, teg seen tànk foofee ba noppi di ko xamal nit ñi, di leen ci yar. Ñooñu mooy arrabbaniyuun. Su ko defee ñooñu mbir mu dikk nu dellu ca ñoom, parce que ñooñu ñoo am basira ci diine, ñooñu ñoo xam maqaasidu shar'i, maanaam sharia ci boppam li tax ñu tër ko ñoom ñoo ko xam, li sharia jublu ci doomu aadama yi ñoom ñoo ko xam. Ñooñu mbir mu nekk ñoo xam la muy jur. Soo nekkee ci lii fa mbir ma di mujj, ñoom ñoo ko mën a nattale ci seenum xel, xamal la ko. Su ko defee kon lépp looy laaj nga dem laaji ko ñooñu, looy jële ci sa diine it nga dem jële ji ko ca ñooña, ca ñooña. Waaye kat doo dem nag, doo dem di fekk ñoo xam ne ñoom ci seen jëmmi bopp ay subuhaat, ay lënti kese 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 lañ yor, ngay dugg ci seen biir di leen laaj, mbaa nga def leen ay royukaay, mbaa nga di leen déglu, mbaa nga doon ña nga xam ne ka nga xam ne ci ñoom lay jànge, nga xam ne ñooy doon say jàngalekat. Déedéet, xam-xam diine la, kenn ku nekk daa war xool fa mu koy jële. Kon di dellu ci ñi nga xam ne ñooy arrabbaaniyuun, loolu munta ñàkk. Kon ci loolu la ñu war di dellu, tey jàpp ci ñoom, di jële ci ñoom sunu diine. Te lu nu jaaxal nu dem diis leen ko, wax ak ñoom ne leen waaw, lu ngeen xam ci nangam, jafe-jafe sàngam ji bëgg a am, lu ca xew, nun cay doxale. Bu ko defee nag buñ laajee ba noppi itam di jëfe seeni ndigal ca loola, te bañ di fétal rek. Suñ ko defee rek noon bi day daal di am ci nun li nga xamante ne ni moom la bëgg. Kon daal bokki julli yi, noo ngi jégalu nag bu baax a baax a baax a baax. Xëy na gàttañ lu nañ ci mawduu bi, nañ ko waroon a andee dëgg dëgg dëgg, xëy na am na lu des, waaye ñu xam ne kon lii la borom bi subhanahu wa taala jàppandal. Lépp lu ci njub ci yàlla la bàyyi ko subhanahu wa taala, yàlla nañ ci jëriñ. Waaye lépp loo ci xamante ne nii safaanub loolu la, ci man la bàyyi ko wala ci seytaane la bàyyi ko, yàlla na ci yàlla musal te wan nu ak njub te nu mën a teg sunu tànk ci siraatul mustaqim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.